Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lañ koy doore. Ami site internet Talibé Sonko TV, li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek génnuk àddina ñeenti soldaar yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ci oto doon wutali fi nga xamante ne rek moom mooy ca Jibi Jon, nekk ca commune bu Sindia. Bu ñu sukkandiko ci suñu natangoy RFM, oto ba moo daal di éclaté ba ñeenti soldat daal di ci ñàkk bakkanam. Ñu fàttali leen nag boobu li oto dafa jaar ci ab ndell, waral rek boobu l'éclatement am ba ñeenti soldat rek daal di ci ñàkk seen bakkan. Mbir mi nag ma nga xewoon ni ki démb ginnaaw ba 18h jotee jàpp 19h foofa ca commune bu Djibidione, nekk ca Nord Sindia. Ñeenti soldat nag ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti bañ rawale leen fi nga xamante ne moom mooy ca hôpital. Ñu fàttali leen nag armée bu Sénégal da doon def li nga xamante ne moom mooy opération de sécurisation foofa ca zone ba, waaye nag ñeenti ci ñoom rek ñoo daal di faatu. Li ko waral mooy ab ndell moo éclaté ci seen kaw. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te xaral leen àjjana. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.